Maa ngi bëgg a nekk taalibe Baay. Xaw ma moom laa, xaw ma doxuma ko, waaye suma xol bi, suma ruux gi moom, loolu laa bëgg a nekk. Su yeboo sax ma ne ca sàppe ga ca gannaaw, waaye rek bu ñuy compte taalibe yi, nañ ma boole.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaare, ñu ngi leen di ndokkeli tamit, di ñaan Yàlla lépp luñ def ci lu baax rek, yal na Yàlla nangu ko te yal na Yàlla ful ko ca kem baaxam ga. Waaye heure bu ñu mat a teg doomu aadama gaaree bañ def lu dul noonu, yal na ñu ko Yàlla jéggal, ndax doomu aadama kat ci ñaari yoon rek lay jaar, waaye du jaar sax si benn yoon. Xanaa yónnentu yi, yónnentu yi ñoom benn yoon rek la leen Yàlla xàllal, mooy yoon woo xam ne soo leen fa fokkee rek ne eskay, ndax ñoom mënuñ mooy Yàlla. Ku dul ñoom du sang si, ndax ñun ñii nga xam ne ay nitu ordinaire lañ, ñun ñaari yoon moo ne suñ kanam. Des fois nga fekk nit ci loo xam ne soo ko wanee ginnaaw tagg ko fu ne, ndax xéem na la ci mbaax. Waaye nag Yàlla mën na la nattu wala mu nattu ko moom ba nga fekk ko ci loo xam ne suy sa soppe sax doo ko nettali, wala soo déggee ku koy nettali du la neex. Waaye soo ko wanee ginnaaw tam danga ne: "Ah, man de diw bett na ma." Te nag ñaar yooyu rek ci la ñuy dox. Kon ñu ngi wax ne heure buñ juumee, Yàlla moo mat, Yàlla ñu baal. Maa ngi wax kerek ci benn xutba ci bi ñuy wax ci weeru koor bi nga xam ne weeru ngëneel wi la. Maa ne leen premier 10 fan yu njëkk yi yërmande la. May joxe misaal ci yërmande, ma ne yërmande mu ngi mel ni tey yaay ji ak nenneem bi, sa doom ji nga xam ne yaa ko jur, sa lal bi lum valeuré valeuré, darab bi lum cher cher, lum rafet rafet, soo tegee sa nenne boobu ci sa kaw lal bi, su sa sawee wala mu kabine sa, boo ñëwee doo jël yar mukk di ko dóor. Lu tax? Te xam nga ne lam def baaxul, waaye yërmande gi ci xol bi mooy tax bu boobaa da ngay yëkkati, raxas, jël boor diw. Yal na Yàlla dañu xool bët boobu, te bët boobu mooy bëtu yërmande. Tey mbokk taalibe yi, ñu ngi bëggoon a waxtaanee ci guddi gu màgg gi nga xam ne Alquran moo ñu ko joxoñ, ndax Laylatul Qadri Alquran moo ko xamle. Yàlla dafa am benn saara bu mu wàcce boo xam ne ñu ngi koy tuddee Suuratul Qadri. Saar wi yépp Yàlla mu ngi ciy waxtaane fooraayu guddi gi, màggaayu guddi gi, ngëneelu guddi gi. Saar bi yépp Yàlla ci loolu la ciy wax. Laylatul Qadri boobu nga xam ne Yàlla ba muy wax dooleem daf ñu wax ne nga jaamu benn guddi googu rek, moo li nga ciy amee ci tiyaabo moo ëpp nga jaamu junney weer. Benn guddi googu rek nga jaamu ko, la nga ciy amee ci tiyaabo moo gën a bari nga jël junney guddi, ñépp ne ci seen kaw lal yi di nelaw, ñépp ne ci lañ bëgg, yow nga ne ci suuf, nekk ci diggante sujjóot ak ruko ak jàng Alquran ak wird ak saraxe. Nee na genn guddi googu rek moo ko gën. Mbokk taalibe, bu fekkee seet nañ junney weer, dinañ xam ne mooy 83 at. Ndax boo jëlee 1000 nga diviser ko par 12, daf lay jox 83 ans. 83 ans yooyu kon dafay, soo ko génnee ci juróom junney weer, dafay des 4 weer, ñeenti 93 ans. Kon boobaa 4 weer moo ciy des. 4 weer yooyu wala laa cay des daal dootul bëreeti, waaye dana mat 80 at daal ak ñett yoo xam ne jaamu nga ko Yàlla. 83 at yooyu nag, Yàlla mu ne benn guddi Laylatul Qadr rek moo ko gën. Waaw, lu tax nag guddi gi ñu tuddee ko Laylatul Qadr? Bala ñuy wax ci foraayu guddi gi, ndax ci la Yàlla di def joxe mboolem dogal yi. Diw dese na ko fi nangami at, diw wërsëgam wi wàññeeku na wala daf koy yokku. Ci la Yàlla di defee dogal yépp, ci la ko Yàlla di programme. Alquran wax na ne fiihaa yufraqu kulla amrin hakim. Kon lu ne rek lu war a xew ci àdduna bi yépp ci.
Guddi Laylatul Qadar ci la ko Yàlla di dogal. Am na ñoo xam ne nee nañ loolu moo tax ñu tuddee ko Laylatul Qadar. Wala kulli xaalin, guddi la goo xam ne bokk na ci ngëneel yi nga xam ne am na ko moom Laylatul Qadar, mooy Alquran ci la njëkk a wàcce. Xam nga Alquran nag mooy téere bi nga xam ne dafa tedd, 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 baax a baax a baax a baax a baax. Te suñ seetloo askan yi yëkkati ko yëpp, Alquran moo leen yëkkati. Toujours ma ne leen, tey soo ne woon ci misaal nga ne Ñas, avant ma Alaaji Abdoulaye Ñas, sant la woon rek ci sant yi. Mun na am sax bokkutoon ci sant yi nga xam ne nit ñi bàyyi woon nañ leen xel. Boo ne Mbàkke, avant Cheikh na Ahmad Bamba radiyallahu anhu, sant la woon rek ci sant yi. Boo ne Si, avant Maam Maodo Malick radiyallahu anhum ajmain, te dama tudd ñooñu ci misaal, waaye bëri na tey néeg yoo xam ne sant yoo xam ne Alquran moo leen yëkkati. Ñoom lu tax tey seen sant yooyu yegg ci foo xam ne ku leen gis màggal leen, lu nit am yéene leen ko, dara joxul leen ko lu dul Alquran. Ndax Alquran moo barke. Ñu ñëw dugg ci biir Alquran, Alquran jox leen barkeel. Kon Alquran gu barke googu nga xam ne tey moo màggal suñ sang suusu, ci weeru koor la, waaye ci guddi Laylatul Qadar ci la njëkk a wàcc. Ci leen wàcce Alquran. Kon mu moo tax benn doole ngi noonu boo xam ne may na Laylatul Qadar doole, ci mooy na guddi gi doole. Leneen itamit Yàlla wax na ne inna anzalnaahu fi laylatul qadri, daf ci teg benn question: wa ma adraka ma laylatul qadr? Lan moo la xamal lan mooy Laylatul Qadr? Ndax yonentu ba mu ñëwee wax Laylatul Qadr, arab yi comme xamuñu woon maanaam Laylatul Qadr ak doole gi, dañ ko wax ne wa ma adraka ma laylatul, lan moo la xamal yow yonentu luy Laylatul Qadr? Yonentu commencé nag leen ko leeralal ne leen Laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Laylatul Qadar moo gën junney weer yoo xam ne nit ki daf ciy jaamu Yàlla. Mu mel ni dañ ko laaj ne ko lu tax mu gën lool, ñu door a wax nag mu ne tanazzalul malaikatu wa ruux. Bés la boo xam ne malaaka yi yëpp dañuy wàcc ba ñëw ci asamaan bi juróom-ñaareel. Wàcc ak malaaka yi nag mooy dañuy ñëw ànd ak jaamukatu Yàlla yi di jaamu Yàlla tey wax amiin ca la nit ñi di jaamu Yàlla. Xam nga ala malaaka yi suñu waxee amiin ci sa biir ñaan gi rek, Yàlla daf la koy nangu. Kon malaaka yi dañuy wàcce, waaye Jibril tam dafay wàcce ànd ak ñoom. Su ko defee ñoom ñëpp nag ñu bokk di ànd ak nit ñi di jaamu Yàlla. Bés bi nag bugg nañ ci li ci gën ci jaamu Yàlla moo jàng Alxuraan. Su fekkee ne mën nga ko, soo ko mënul nga làmb ci sa poos dundulee, soo ko mënul nga naafila, yaa xam lu la neex ci ay rakka, soo ko mënul nga nekk ci place boo xam ne dañ fay tuddee Yàlla, soo ko mënul nga jóg jokk ci sa mbokk ci guddi gi. Ala kulli xaale, li ma bëgg a wax rek, yi baax bari nañ, kenn mënul leen lim. Bu ci waay def rek, bu boobaa yow am nga ngënalu koo xam ne dundal nga Laylatul Xadar. Mu ngi commencé nag moom Laylatul Xadar boo xamee ne timis jot na ba fajar jot, diggante boobu rek foofu jaamu rek Laylatul Xadar diggante boobu la. Ndax daf na salaamun hiya hatta matla'il fajri. Yàlla mu ne fa guddi ga commencé ba fajar di jotee, lépp mucc la, lépp xiw la. Te doomu aadama foog naa li mu gën a bëgg ci àdduna bi muy mucc. Doomu aadama su muccee rek, lépp loo xam ne mu ngi ko doon ut dana ko am. Waaye doomu aadama fekk muccagul rek, lépp loo xam ne am na ko rek moomagul ko, dafa nekk ci ay loxo. Kon ndeketee bés la boo xam ne bésu nangu ñaan la. Kon nañ leen ko profité ñun ñëpp su bés bi ñëwee. Boroom xam-xam yi nag wuute nañ ci ban bés la, waaye yonentu jàngale na benn xadis te mag ñi am na système buñ doon def. Yonentu dafa wax ne iltamisuha, na ngeen làmbu Laylatul Qadar. Da ngeen di yonentu waxee baat bi mu jëfandiku, iltamisu, iltamisuha, làmbu leen ko. Li nga gisagul, li nga xam fi mu ne, loola ngay làmbu. Waaye yonentu su yemoon foofu rek kon danañu sonnal, waaye mu jox ñu ay guddi ne guddi yooyu nañ ko dundal. Ku dundal guddi yooyu rek da nga tase ak Laylatul Qadar. Ñu ne ko fan lañ koy làmbu? Mu lim njëkk a wax mu ne fii asril awaaxiri, ci 10 fan yi mujj ci weeru koor. Kon suñ demee ba 10 fan yi mujj ci weeru koor, yonentu mu ne fogoru leen ngeen jaamu Yàlla. Waaye mu gën ñuy noppalaat noppalaat, mu ne fii saabiatin tabqa, su ngeen demee ba mu des juróom-ñaari fan, mu ne guddi googu na ngeen ko màggal, mun na am ngeen dajeeg moom. Comme daf ne woon làmbu leen ko, mu ne su desee tamit juróom-ñeenti fan, mu ne guddi googu nañ ko màggal. Ñu ne ko ak lan tamit? Mu ne su desee juróomi fan. Kon yonentu teg nañu ci ñetti yëf, mooy suñ demee ba yegg ci ñeenti yëf, mooy suñ demee ba yegg ci 10 yu mujj yi, benn ngoogu. Suñ demee ba mu des juróom-ñeenti fan, benn ngi noonu.
Suñ demee ba mu des 7 fan, benn ngi noonu. Suñ demee ba mu des 5 fan, benn ngi noonu. Mu ne su ngeen ko làmbee noonu rek da ngeen ko daj. Kon Laylatul Qadar, ku bugg a dajeeg moom, na nga fexe guddi yooyu rek nga màggal ko, neex naqara boobaa da nga dajeeg moom. Kon Laylatul Qadar yi ngi noonu, loolu la ñu yonentu jàngal ci moom. Moo tax nag suñ mag ñi nag ñoom dañ koy def ci 27 fan, moo gën a siiw fii ci Sénégal ak ci yeneen réew yi nga xam ne duñ Sénégal, ne ci lañ koy màggal, ba mu des Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Cheikh Ahmadou Bamba moom dafa am benn calcul bu mu def. Moom ban calcul la def? Ndax xam-xam kat góorgóorlu la, xam-xam du yàccaaral, dégg la ak góorgóorlu. Cheikh Ahmadou Bamba moom dafa bokk na ci ñi nga xam ne dañoo wax ne su weer wi teroo ba sàngam, su amee nangami fan la, su teroo ba sàngam, su amee nangami fan la. Moo tax ñoom da nga gis ay temps Laylatul Qadar ñu def ko ci 10 fan yu njëkk yi, da nga gis ay temps Laylatul Qadar ñu def ko ci 10 fan yi ne ci digg bi, da nga gis ay temps Laylatul Qadar ñu def ko ci 10 fan yu mujj. Waaye ala kulli xaalin rek, moom dafa joxe benn calendrier: heure bu mu nekkee ba ci samedi la, nangami fan la, ba si dimanche la, nangami fan la, ba si altine la, ba semaine bi jeex. Kon moom noonu la ko defee. Yal na Yàlla nangu ñu ñun ñëpp nuñ ko làmbee rek ci yërmande ak Yàlla ak mbaax ak Yàlla, ñu daje ak Laylatul Qadar. Laylatul Qadar moom, ku daje ak moom rek, xamal ne moom sew sa affaire baax na ci wàllu Yàlla. Lépp luñ ci ñaan ci bés yiñ ko foog ba tax ñu ci jaamu Yàlla, yal na ko Yàlla nangu. Luñ ci dundule, yal na ko Yàlla nangu. Rakka yuñ ci def, yal na ci ko Yàlla nangu. Luñ ci jàng ci Alquran, yal na ko Yàlla nangu. Kon guddee ngi noonu goo xam ne mu ngi ci suñ kanam, ne leen ko màggal ci népp luñ ko mën a màggalee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.